Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise?
Ayca, jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen ak toutes les plateformes yi nga xamante ne ñoo ñuy gunge, ñu am jotaay bi nga xamante ne saa su ne dañu koy bokk dalal suñu kilifa, suñu oustaz Iran Ndao, saa su ne rek ci waxtaanu xam-xam yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi koy indil askan wi. Lépp rek doon nit li nga xamante ni moo di gindeeku, ndax it ni ñu koy waxee saa su ne rek dañuy topp li nga xamante ne moo di actualité, ñu waxtaan ci, yaatal ci bu baax a baax a baax, ku ne xam ci la nga xamante ne xamoo woon ko ci. Ni ko noonu tey ñu seet si waat ko, dalal ko, di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax, di ko ziar. Oustaz, amaat nañ mbégte bu baax ci am ak yow jotaay, ñu bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaq, di ñaan sunu borom boole ñu baal, incha allah.
Incha allah. Oustaz, ci kaddu yooyu am solo yooyu noonu ñu fay la bu baax, waaye comme ni ñu koy defee rek, ñuy waaj li nga xamante ne moo di tabaski, te ku xam tabaski di nga wax li nga xamante ne moo di aji Màkka. Ñu bëgg cee taxaw tuuti rek ci wàccaay bi nga xamante ne suñu mbokk jullit yi ñu ngi koy wàcc ngir ziyaare ji Seydina Muhammad. Yan kàddu ngay wax sénégalais ci li nga xamante ne moo di aji Màkka?
Aj Màkka daal moom dafa am principe. Principe bi nag moo di kuy dem am na principe buñ la wax ne la demee ko Màkka. Bul fi yor bor, ndax boo yoree bor, boo fa deewee koy fay bor. Waaw, fayal bor yi nga yore, wuutal xaru tabaski, bàyyil ko fi sa waa kër. Yow tabaski waru la, boo demee Màkka tabaski du la war, hëddiya moo lay war, hëddiya moo lay war. Tabaski ñi nekk fii lay war ak ñi nekk feneen, waaye ñi nga xam ne dem nañ aji, addiya waru leen, tabaski waru leen, addiya moo leen war. Su ko defee nga fay say bor, feebar bi nga xool sa yaram ndax wér nga wala wéroo, loolu lépp nga seet ko ba sa gannaaw bandang, sa gannaaw leer na, nga xam ne bàyyi nga, fay nga courant, fay nga ndox, fay nga téléphone, bàyyi nga fi xar, bàyyi nga fi lépp, fay nga bor yi nga yor lépp lépp, yore loo kenn dara dara dara, nga xam ne fi mu ne sa gannaaw set na, nga doog a dem Màkka nag. Waaye na nga yor alal ju lew. Koy aji da ngay ajee ji alal ju lew, waaye lu lewul boo ko ajee, ka moom alal ja mooy moom aj ga, yow nga moom coono ba. Ka moom alal ja mooy moom aj ga, yow nga moom coono ba. Coono daal buti boo ne labbayka, ñu ne la laa labbayka wala saadayka, luy wut si ku la woo, ku la woo doo am texe àdduna, doo am texe àllaaxira. Kon nag loolu bala nga faa dem da nga ko war a seetaat. Bëgg a dem Màkk bu mu la tax a dem, na la mën a dem tax a dem, waaye bëgg a dem bu mu la tax a dem, na la mën a dem tax a dem. Ko defee nga dem, soo demee soo aji ñu nangu ko. Waaye boo ko defee nii falaa falaa noonu rek dem, bi am na billet yoo xam ne du billet dara, am na billet yoo xam ne du billet dara, billet loo xam ne dañ la ko may nii, ki la ko may lewu ko, nga demee ko Màkka, ah ko sa aj du baax. Kon nag pour aj gi baax nag, nañ demee Màkka demin bu rafet, demin bu baax, demin bu jaadu, demin bu jaar yoon. Loolu daan mooy yoon wi.
Oustaz, fi jamono toll ak ñi nga xamante ne ñu bëri noonu la ñuy demee Makka, ñii dañu koy natt, ñii dañu koy loterie, wala ñii dañuy xool rek nu ñu ko tirage génne ko may ko. Aj googu ak nit ñi ni ñuy demee léegi.
Ah waaw, aj googu xam nga aj dafa am yoon. Wax naa la ne na alal di lew. Waaye bu fekkee dañ koo tiire nii rek loterie, ah loterie kay du dagan, loterie du dagan, parce que dañ koy def ci yoon bu jaar yoon. Aj Màkka nañ bàyyi xel ne jaamu Yàlla du font, jaamu Yàlla du tukki. Bu doon tukki caaxaani amul problème, waaye jaamu Yàlla la. Soo demee fu yonent bi daan dem, dem fa, lu mu fa daan def, def ko fa. Loolu mooy jaamu Yàlla gi. Soo demee fu yonent bi daan dem, da nga fa dem, lu yonent bi daan def na nga ko def. Loolu lañ la sant na nga ko def. Waaye yow nag nga jàppee ko loterie ay nangam nangam, ku mën a dem dem, natt ak ay natt ak teggeeg yooyu yëpp du yoon wi. Da ngay seetlu Parce que buñ nattali nit teggil ko, moom bu demee ñëw nattul nag, ameel na bor, xamoo gaa yi yëpp. Ameel na bor ñëpp, ñëpp la yoreel bor. Te fayeegu leen. Kon lu muy wuti Màkka? Waaw.
Léeg-léeg tamit nit dem, leer na ko ni moom mi li Màkka laaj ak ki ñuy woo Màkka, moom parewul pour dem. Dina fi bàyyi bor, dina fi bàyyi waa këram ci dundin goo xamante ne daal du ñu stable, te ñooñu it ba tey rek jàpp nañu ñoom ñi ngi dem Màkk.
Waaw, ñoom ñu ngi dem Màkk, waaye dem Màkk googu amul solo. Dem Màkk, da ngay dem Màkk ci demin bu am yoon. Bàyyi fi dund bu mat sëkk sa waa kër. Fayal courant yi, fayal ndox yi, wutal xaru tabaski nga bàyyi fi. Waaw, parce que tabaski gi, ah, yow yaa daan wut xar mi. Wut ko, bàyyi ko fi. Sa dundu kër itam bàyyi fi dund bi. Lépp bàyyi ko ba mu mat nga doog a dem nag. Nga wér doog a dem. Waaye xëy xëy noonu rek dem du noonu nag. Waaw, du noonu.
Du noonu.
Déedéet, da ngay def affaire mu jaar yoon rek nga mën a dem. Waaw. Noonu.
Mu bokk ci leneen loo xamante ne oustaz ñu ngi koy commencé nemmeeku léegi ci li nga xamante ne moo di aji Màkka yi, ndawtal yeeg ci ki nga xamante ne moo war a dem aji ngir bi ñëw mën a indaale ay sëri ceeg ay yóbbal.
Waaw, xam nga ndawtal moom bokkul ci aj. Ndawtal moom nañ ko yëf ngénte yeeg ceet yeeg yooyu nañ ko ci def. Waaye lii jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla la goo xam ne da nga koy def ngir ñaan Yàlla nangul la sa jaamu, waaye du ay caaxaan. Soo ko defee ay ndawtal nag, ay nangam naam, kuy ñëw ñu jox la ndawtal, joxoon nga ma ndawtal lii laa la indil, joxoon nga ma ndawtal lii laa la indil, joxoon na ma ndawtal kii laa ko indil. Loolu du aj Màkka. Aj Màkka léegi ak noos lañ ko def.
Waaw.
Mbumbaay lañ ko def. Riir mu bëri lañ ko def. Kuy ñëw sax ñu ne ah diw day ñëw de ngana léegi. Waaw, ngana lii day mel ni tulleeg màll ci dëkk bi. Woykat yi fii, xarukat yi fii, xaalukat yi fii, firikat yi fii, kenn ku nekk ak xaal ba ngay ñëwee. Loolu nag du aj Màkk. Aj Màkk da ngay dem. Soo ñëwee, man bi ma ajee, ma ñëwee bëggatumaa dem Màkk. Màkk boo fa demee dëgg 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 dëgg, def li yonent bi daan def, dem fi yonent bi daan dem yëpp, boo ñëwee dootoo bëgg a dem.
Ñuy konte aj nag.
Waaye ñi nga xam ne dañuy ñëw di dem di ñëw di dem, ñooñu ajuñu. Dañuy dem rek lekk ganaar yi ñuy nekk ci passoire yeeg yooyu rek la moo leen tax a dem. Waaye ku aj Màkk dëgg tax a dem, boo demee du da nga ilay sabila ngay yem de. Benn yoon bi la Yàlla wax rek ci ngay yem. Xëy na kuy compter aj yaa xam, waaye nag aj gi Yàlla bëgg moom genn aj la. Waaw, genn aj la, na nga ko aj ma ba xam. Boo ñibbisee coono yi ngay sonn maa day taal. Waaye koo xam ne boo ñëwee da ngaa gën a am yaram.
Waaw.
Sa aj gën a am yaram. Te aj na ngaa war a jeex, da ngaa war a sonn, da ngaa war a jaaxle. Am na ñoo xam ne buñ ñëwee sax duñ tal nganale gi. Ndax coono. Waaw kay, loolu mooy aj. Waaye aj yi lii du aj. Aj léegi tukki la rek, tukki la rek.
Tukki la rek, muy lu am solo bu baax a baax a baax. Waaye ci leneen jàngale, parce que bëri na ñoo xamante ne bu ñu demee aj rek jàpp nañ ne lu leen neex mën nañ koo def seen dund. Nit dina nekk ci ay caaxaan, aj ñëwaat dellu ci, oustaz.
Ah waaw, aj nag du dindi jikko. Julli mooy dindi jikko. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari. Julli mooy dindi jikko. Waaye aj du dindi jikko. Waaw, aj du dindi jikko. Julli mooy dindi jikko. Boo di julli, sooy def lu bon di julli, léegi nga bàyyi ko. Waaye asakaak aj màkkaak weeru koor ak baat seede yëpp di ko tudd amul solo. Du dindi jikko. Màkk kay day yokk jikko, waaye du ko dindi.
Du ko dindi.
Ah, mukk.
Ndax ñu bëri dañu naan boo dee def dara, boo demee màkk ñëw war nga koo baax.
Laaj ko janax ak muus. Ba muus demee màkk ñibbisi, maam janax ne leen nañ leen dem ziyaari. Wax ko xale yi, wax ko maam janax ne ko nañ dem ziyaari. Mu ne ko ñuy ziyaari, ñu ni ko muus, mu ne ah, màkk dindi jikko de. Damaa defe ne jikko jëm muus yoroon ba tey moom la yor. Man nag damaa tàyyi dem di dox di dikk di daw. Kon nag am leen ngeen dem yóbbaaleel ma. Waaye lam leen waxoon, bañ demee ba muus di naaw sax tey ko. Waaw, màkk dindi jikko mukk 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 mukk. Aj màkk dindi jikko, daf koy yokk waaye du ko dindi. Julli nag mooy dindi jikko. Boo di julli julli gu baax, léegi nga bàyyi li ngay def. Waaw, lu bon li ngay def, lu bon li ngay wax, Lu bon li ngay dox, del julli rek bàyyi ko. Waaye képp kuy julli ren ba déwénti bàyyiwoo lu bon la nga doon def, julli woo, julli nga baaxul. Bu julli nga baaxee rek nga bàyyi li nga doon def. Waaw.
Bu julli nga baaxee nga bàyyi li nga doon def. Waaye li nga xamante ne oustaz, ginnaaw aj am na lu ñu suñu borom def muy farata, muy wàllum tabaski. Tabaski nan la ko jullit war a dundee? Parce que moom it bokk na ci événement yoo xamante ne jàppeetuñu ko tabaski, léegi noos lañ ko jàppee.
Tabaski sunna la ci ko man, sunna la ci ñi ko man. Man istataa moo ay màkkaayam, ku ko man rek demal. Tabaski ku ko man sunna la ci yow. Soo ko mënul wàcc na la. Bul ko leb te amoo loo ko fay. Ku ñàkk teggin. Fexeel daal def ko muy sunna. Soo amee jëndal xar mu baax bi dibin adimin, xar mu rëy la alquran wax. Wutal xar mu baax nga rendi ko. Kër gi yépp nag bu ñu amee xar baax na. 100 nit a ne ci kër gi, 100 xar la. Ndax ku ne da nga def sa sunna. Waaye liñ naan woy xar yu bari yàq la, lan mooy yàq? Yàq la ci kiy noos, waaye du yàq ci kiy def sa sunna. Kiy def jaamu Yàlla kay du yàq ci moom. Waaw. Te Yàlla nee na kër gi bu feesoon dell ak xar ñu rendi yëpp te ragal Yàlla lalu ko soxlawuma ko. Na ko ragal Yàlla la rek. Waaw. Su ko ragal Yàlla lalee soxla naa ko, bu ko ragal Yàlla lalu soxlawuma ko. Kon nañ ko def ndax ragal Yàlla, def ko jaamu Yàlla. Xar mi nag boo ko wuutee, sa jabar war naa am xar, war ngaa am xar, sa doom war naa am xar.
Ci boo ko mënee.
Waaw. Kenn ku ne, ku am jabar ak ku amul jabar a yem, ku marié ku mariéwul, ñëpp a yem. Waaye léegi bala nga am xar, yow mii boo demee doo tabaski sax. Waaw, waaye bul waxalal Yàlla.
Maa ngi jënd xar, maa ngi tabaski kay.
Déedéet, jëndoo xar de.
Ah.
Jëndoo xar de.
Ah kay. Non, maa ngi tabaski, maa ngi jënd xar.
Sa digganteeg Yàlla ak sa tëraayu bàmmeel.
Waaw. Pour sama bopp.
Ah.
Déedéet, sama yaay laa jëndal xar. Pour mu leer quoi, at mu jot naa jëndal sama yaay xar. Waaye man tabaskeeguma.
Mais nag sa bopp nga war a jëndal nag. Yow da ngaa war a tabaski.
Waaw.
Ba sa yaay amul nga jëndal ko tabaski.
Waaw.
Ba sa baay amul nga jëndal ko tabaski. Suñu amul nga wut menn xar ngeen rey ko, yéene ci yéen ñëpp. Waaw. Sa yaay ak sa baay ak ñëpp nga yéene leen ci xam menn xar mi. Waaye li nga wax nag noos lañ ko def. Defatuñ ko léegi sunna. Bu doon dañ ko def sunna def loolu ma wax. Waaye léegi noos lañ ko def. Ku ne ak puukare. Jënd xar mu xam ni yeew ko ci ëtt bi, ku ñëw gis ko naan ah waa xar mi de macha allah, yéen de seen xar naa woy xar mi maa ko wuti ko di rouler ay air. Waaw, loolu amul njëriñ. Nañ def sunna bi rek moo am njëriñ. Waaw, ku am jabar da nga def xar, ku amul jabar da nga def xar, ku am jëkkër da nga rey xar, ku amul jëkkër da nga rey xar. Xam nga léeg-léeg nga gis jigéen ñi naan waaw sama nijaay nga xar mi mu indi ci kër gi, man ba ndax dañ laa digal sarax. Mag mu wut xarum tabaski mu indi nga naan kon dañ laa digal sarax. Xam nga loolu ay caaxaan la. Te yow muy sunna ci yow, ni sa jëkkër doo nekkee wut xar indi, noonu nga war a wutee xar. Yéen ñëpp la, yéen ñëpp a war a wut xar. Waaye yow wutoo xar, kii wut xaram, nga naan ko dañ laa digal sarax. Waaye nag li koy def mooy wuutoo woon xarum tabaski, wuutoo ko woon. Dangaa nekk ba am jabar doo wut xar. Loolu tax sa jabar nag, gannaaw sa jabaray sa Yàlla nag, mu ne la man mii bëgguma ko. Bu dee dañ laa digal sarax nga sàkk pexe. Waaye nag bu fekkee ne nag sa xar daan nga tabaski naka jekk, di tabaski naka jekk ba am jabar, ah boo xar moo am sa jabar wax, sa jabar du wax.
Mais loolu oustaz, ñu bëri tamit comme sama genre gi, am na ñeneen ñu mu dal, jàpp nañ ni mën nañu jënd xar waaye waruñoo tabaski ndax amuñu jabar. Bëri na ñoo xam te ne ñu ngi jënd, seen yaay lañ koy jëndal ak seen papa, waaye jënduñu ngir seen bopp parce que jàpp nañ ne fekk amuñu soxna rek waruñoo tabaski.
Déedéet, soxna si du ci dara. Soxna si dafa war a wut tabaski. Soxna si dafa war a wut tabaski, nga wut tabaski. Soo amee soxna day wut xaram bopp, nga wut sa xaru bopp. Kenn ku ne ak xaram, kenn ku ne ak xaram. Waaye nag bu fekkee da nga ne su ma amul jabar du ma rey tabaski, nga wutal sa yaay xar. Kon yow koy lu mu lay jëriñ? Da ngay wut xar wutal sa yaay, bu sa yaay amul nga wutal ko boo ko manee. Soo ko mënul nag, xar mi nga am nga rey ko yéene leen ci ñoom ñëpp. Am nañ xar, am nañ tabaski. Daganul cotiser nag. Ñun ñii buñ bokkoon ndey ak baay ñu cotiser jënd xar rendi ko muy tabaski, déedéet.
Kon am nañ ndawal mais amuñ tabaski. Waaw, dagan na ñu cotiser jënd xar jëndal ko suñ papa, cotiser jënd xar jëndal suñ yaay. Dagan na moom, waaye jënd cotiser ko ñun ñii Pour kër gi daganul.
pour kër gi.
Kooku moom du dagan, déedéet, du dagan. Dagan na nag ñu ne paa bi amul xar, ñu ne ko na joxe 20 000, ñu joxe 20 000, ñu dajale ko, ñu jëndal paa bi xar. Mère bi amul xar, ñu ne ko na joxe 30 000, ñu joxe 30 000, ñu jënd xar jox mère bi. Dagan na. Waaye ñun ñi amuñu tabaski, nañ leen cotiser jënd xar pour bokk ko, du dagan. Buñ ko bokkee dagan. Waaw kay.
Macha Allah, mbokk yi, ci leeral yooyu rek nga xamante ne mënul woon ñàkk ci tabaski ak aj mag bi nga xamante ne lu yàggul dara dinañ ci dugg. Ñu ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla nañ si suñu borom yóbbu ak jàmm ak salaam. Waaye ci beneen point boo xamante ne oustaz bëgg nañ ci taxaw tuuti ngir jàngale, ndax it bokk na ci polémique yi nga xamante ne jamono ji sénégalais ñi ngi koy dund ci ni nga xamante ni moo di wàllum sëy. Wàllum sëy nag oustaz, dinaa ñëw ci li gën a waral coow li, ndax it ay célébrité yoo xamante ne sénégalais yi dañ leen a xam ci wàllu seen sëy am problème, ñëpp jël bëgg ko def seen problème mu bopp. Sëy ak jamono fi mu toll, oustaz.
Sëy ak jamono amul. Sëy rekk a am.
Sëy rekk a am.
Sëy rekk moo am, waaye sëy ak jamono amul. Bu dee da ngay sëy ak jamono, nga topp jamono. Bu dee da ngay sëy, nga sëy. Sëy ak jamono amul.
Sëyu njëkk yi ak sëyu léegi bokkul.
Sëyu njëkk ya, loola sëy la woon. Booba kilifaa daan dox sëy bi, waaye léegi njabootee doxal seen bopp. Kenn ku ne da ngay dem seet koo am, ñëw ne pap, père, kii laay génnal quoi.
Dëgg la.
Ndaw si wut ko, jigéen dina wutal boppam jëkkër, jigéen ñi wutal seen bopp seen jëkkër, góor ñi wutal seen bopp seen jabar. Bu jëkk daan nga am jabar te doo ko gis.
Dëgg la.
Ñu ne la dama lay takkal jabar, sa bàjjen na ko yëg, mais sa yaay yoonam nekku ci, sa bàjjen, sa papa, sa nijaay, jeex na. Ñii rekk daan yëg sëy bi. Yow sax doo ko yëg. Ñu takkal la sa doomu bàjjen wala sa doomu nijaay wala sa doomu nangam nangam, sa doomu baay, takkal la ko ne la ngoon bul génn, dana sëy si. Xanaa bu ñuy defee néeg bi rek nga yëg ne da ngay am jabar. Ñu defar néeg bi, su ngoonee ndaw si ñëw, bu rafetee du sa affaire, bu ñaawee du sa affaire, yow kilifteef rek ngay sëyal. Booba la doom daan baax, kilifteef ngay sëyal. Léegi nag amatul lool. Non, man pa du ma jël kii, ah kii dafa ñaaw. Waaw, loolu ngay dégg. Mais bu jëkk ñaaw ak rafet ak yépp a ci yem. Bu rafetee moo xam, bu ñaawee moo xam, mais yow daal sa papa bëgg na kii ne moom ngay sëyal, moom ngay sëyal. Bu jëkk kilifa la ñuy sëyal, mais duñ sëyal rek suñ bopp. Léegi nag suñ bopp la ñuy sëyal, yoonu kilifa nekku ci. Moo tax sëy tas bëri.
Sëy tas a bëri.
Waaw.
Ba njëkk dañ daan seetlu ba tey sax sëy yi waajur yi daan tànn ak sëy yi léegi dafa wute, parce que sëy yooyu gën a yàgg ak sëy yi, oustaz.
Sëy bu ko kilifa lalee dafay yàgg, parce que rus dafay am, rus dafay am. Waaye kii bu ko kilifa lalul du yàgg, kersa du fa am. Waaw, moom daal ndaw si danaan man lag ma waxoon fen nga ma. Te sa jëkkër nga naan ko fen nga ma, fen nga ma, waxoo moon lii la nga ma waxoon nangam nangam. Xam nga góor ñi ñoo ko def, parce que di wut jabar yow rek di dem naan am naa oto wala am naa kër wala am naa lii, am naa la, am naa la, danaa la wutal lii, nekk amoo ca dara. Loolu mooy sëy léegi. Mais bu doon sëy bu njëkk nag amul looy digee, yow doo xam ndaw si bay digee, doo xam ndaw si bay digee. Sa tool ba nga bay la nga ci am la ñuy jël jox ndaw si. Waaw, yow amoo dara looy def. Sa tool sax boo ko bayee ba nawet wàccee, bu ñu jëlee xaalis jënd nañ la nag, jënd nañ ci benn nag tegal la fa, ne la yaa moom nag wala baa yaa moom fas wala baa yaa moom saret bële. Looloo doon sëy bu njëkk. Waaye sëyu léegi du sëy, ndax bu neexee ndaw si mu ne banaa, te bu bàyyee mu bàyyi, bu ko neexee mu bàyyi, te bu bàyyee mu bàyyi. Su neexee ku góor ki mu wëcc ko, moom moo xam. Moom daal sëy bi dañuy ànd ci neex ma wala ànd ñu ma bàyyi la.
Loolu moom loolu la ci li nga xamante ne moo jur polémique bi. Comme wax naa ko sànq rek, ci ay célébrité lañ doon, ay artistes sénégalais di leen bàyyi xel. Am ci koo xamante ne li ko métti la toogoon di ko wax sénégalais ci benn émission, di wax métit ak naqar bi nga xamante ne moom lu dund ci sëy. Waaye biñ ko laajee ñaata at la muñ, dafa ne at la muñ. Ci at boobu nag muñ na ci muñu muñu muñ ba sos dóor nañ ko ci, def nañ ko ci lu ne daal, oustaz.
Sëy moom dóor bokku ci. Sëy dóor bokku ci, ndax jigéen du mbaam.
Jigéen nawle la. Dañoo jël sa nawle may la ko. Ngeen war a ànd. Boo demee ci muqaddima mu nga fa. Kenn ku ne na takk nawleem. Soo takkee sa nawle doo ci am problème. Ndax boo gisee Yàlla ne nisaakum harsun lakum fatu harsakum anna shi'tum. Seen jabar yi comme tool lañu. Foo soxlaa acca. Waaye nag duñ ay mbaam ngay dóor guddi dóor bëccëg di kurpeñe ka gaañe ka nangam nangam, loolu du sëy. Loolu comme ku yor jaam, te jaam sax ku ko yor ci sa xol baax doo ko def noonu. Jaam ku ko yor ci sa xol baax doo ko def noonu, waxuma laa as gor. Te Omar ibn Xattaab dafa waxoon ne mata staabattumu naasa waqad waladatum ummahatuhum ahraara. Kañ la doomu gor yi nekk jaam? Kañ la doomu gor yi nekk jaam? Ba ñu leen di def nii lu xew? Te ngeen bàyyi gor yi ñu nekk gor. Waaw, loolu la Omar daan wax. Bàyyi leen gor yi ñu nekk gor, bu leen leen def jaam. Loolu mooy dëgg. Waaye jël jigéen di dóor ak dóor bokkul sëy. Dóor nag boo ko defee jigéen bu amee weer ak bu amee moom at mi sax bëri na. Moom mënoon naa dem ba mu ko dóoree mu dem ci baayam wax ko ko. Bu ko baayam fajee baax na, waaye nag sëy bu bàyyi bokkul mu noonu lay demee. Sëy bu bàyyi bokkul yaa ko lijjanti sa bopp. Ah, noonu lay demee, yaa ko lijjanti di. Waaw, bu dee yaa ko lijjanti moom noonu lay demee, day lëj rek. Bu dee dañ la ko lijjanti nag ay dool bu lëjee ñu lijjanti ko rek. Mu lijjanti ko. Loolu moo ci nekk. Waaye nag sëy dóor bokk ci, dóor affaire mbaam la. Du affaire nit. Waaw, dóor bokk ci. Sëy dañ koy bàyyi xel. Dóor bokk ci.
Fi jamono toll oustaz, jigéen ñi ñoo nangatul sëy wala góor ñi ñoo mënta yor soxna? Parce que da ngay dégg tey sëy, suba nga dégg ñu ne la tas na.
Waaye tas na bi li koy indi mooy la ma yaakaaroon gisuma ko. Da ngay ñëw yërndu. Boo gisee ganaar giñ la wax ne la mu ngi ci biir kaaf gi nga toog. Soo yërndoo gisoo ganaar nga yooru. Maanaam li la góor gi dig soo gisee nga toog, soo gisul nga dem si yoon. Sëy loolu léegi loolu. Xam nga bu fekkente ne léegi dañuy sëy te ndaw si dafa ñëw moom pour yërndu, ñëwul pour toog. Góor gi itam dafa xemmem ndaw si rek pour bëgg xam xam ko rek. Xam nga xemmem dafa am. Boo xemmemee jigéen ti mënoo jot ci moom da nga ko takk. Soo ko takkee nag boo jotee la nga xemmem moom bàyyi ko. Mooy waral yooyu. Ndaw si dana la bëggal. Su la bëggalee su demee ba ci biir gisul la mu bëggoon mu bàyyi. Loolu moo ci ne. Kii day xemmem, kii day bëggal. Ki xemmem bu jotee lim xemmem bàyyi na. Ki bëggal bu jotee lim bëggal bàyyi na. Bu ko jotul bàyyi na. Voilà. Noonu rek la. Bu ko defee nag sëy du caaxaan, sëy farata la. Lu Yàlla digle la. Lu Yàlla digle nag dañ koy fonk. Waaye sëy kenn du ko fooye.
Kenn du ko fooye. Ñu taxaw tuuti ci jigéen ñi. Ñu bari nee nañ jigéen ñu léegi bëggatuñu ku leen yilif, bëggatuñu sëy, ndax sëy képp ku koy def di nga am kilifa. Da ngay gis jigéen ju taxaw ak borom këram saaga wala mu poñe wala mu am nu mu jëflanteeg ci biir moom ci biir kër gi. Xale yi jigéen yi ci biir sëy, oustaz.
Ah, xale yu jigéen ñi nga wax ci biir sëy bi, ci biir ànd bi ngay wax.
Waaw, du sëy.
Déedéet, parce que ànd la rek. Ànd mooy indi loolu, waaye sëy dëgg. Ah, déedéet. Sëy dëgg góor gi day xam ni moom téye na ndaw si. Day xam ni téye na ndaw si. Ndaw si tam day xam ne góor gi téye na ko. Ndax Yàlla daf ne góor ñi baax nañu takk jigéen ñi baax. Jigéen ñi bon nañu sëy góor ñi bon. Dóorante ba commencé. Góor jigéen ju baax kenn du ko dóor. Jigéen ju baax kenn du ko dóor abadan. Góor gu baax du dóor jigéen. Góor gu baax dóor mukk. Parce que boo yiwee doo dóor.
Dëgg la.
Kële bu yiwee duñ ko dóor. Voilà. Waaye ñaar ñu yiwadi nag mën nañoo cooki, mën nañoo def li Yàlla ko wax. Yàlla nee na ñaar bu ñu yiwadee mën nañoo cooki. Waaye ñaar bu ñu yiwee kee mën nañu maslaa. Loolu indi da nga leen di yedd. Gàddaay leen. Ngeen dóor leen, doog leen a dóor. Waaye yonent bi nee na duma dóor mukk mukk mukk. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Wal kaffu maa darabat unsan wala dakaran maa xaadiman aaba min aybin walam yulem. Yonent bi mësta dóor jigéen, mësta dóor góor, mësta sikkal benn xale. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Masula dóor góor, mësta dóor jigéen, masu sikkal benn xale. Waaw. Ñu ne ko lu tax doo dóor jigéen? Mu ne sama yaay tax. Ndax sama yaay bëgguma koo dóor.
Te koo dóor, jigéen joo dóor, yaay jàmbur la. Yaay jàmbur kenn du ko dóor. Du ma dóor jigéen. Ñu ne ko lu tax doo dóor sa pa góor? Mu ne sama bàyyee tax. Sama baay góor la. Te góor góor dóor dóor nga bàyyi jàmbur. Waaw. Xam nga kooku gis-gisam bokkul suñu gis-gis. Te loolu mooy dëgg nag. Bu ñu naree ànd ngir Yàlla, góor gi nekk ku yiw, jigéen ñi nekk ku yiw, sëy ba dana dem. Waaye bu dee ku yiw ku yiw di sëy ba du dem. Bu dee ku ñaar ñu yiw di sëy ba du dem. Waaw.
Ñàkk kilifteef bi ñuy wax ne jigéen ñi bëgguñu ko.
Ñàkk kilifteef. Xam nga li koy waral? Li nga xam ne war nga koo dundal sa doom, manoo ko. Sa doomay lijjanti lu mu dundee. Ndékki moo koy lijjanti, añ moo koy lijjanti, reer moo koy lijjanti. Lépp lu aju ci moom moo koy lijjantil boppam. Kooko papa ji du wax, ñemewu la wax. Papa ji ñemewu la wax dara, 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 dara. Ndax kii mooy jox boppam ndékki, mooy jox boppam añ, mooy jox boppam reer. Bu jëkk nag dañ lay jox añ, reer, ndékki, yilif la. Léegi yaa yilif sa bopp, yaa am nga ko dem ba naan retraité naa, nu waaye xam boote sa bopp. Nu golo xam boote doom, loolu wax la. Loolu du wax. Loolu mooy libéré naa leen. Soo leen libéré nag, kenn ku ne yilif boppam. Bu yilifee boppam nag, fu mu dugg te neex ko mu génn fa. Waaw. Waaye buñ ko yilifee nag, fu mu dugg te neex ko, bu dikkee ci papa mu ne koy acca ci sëy ba, acca dellu ci sëy ba. Mu dellu ci sëy ba. Voilà.
Dudu.
Oustaz, dama lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel. Man question bu ma doon laajte rek mooy est-ce que jigéen war na mën a sëy ay at, dund fa naka, génn di weer boppam ak li nga xamante ne mooy jëkkëram? Est-ce que loolu yenu na maanaam?
Yon na maanaa.
Yenu na maanaa.
Xam nga sëy bu fekkee neex na, boo génnee ne neex na. Su neexul, boo génnee ne neexul. Su neexee, soo génnee ne neex na de. Su neexul, soo génnee ne neexul, wax dëgg Yàlla neexul, moo ma tax a bàyyi. Ñu xam la la tax a bàyyi. La la tax a bàyyi. Su neexee nag ti nga génn ba tey itam neel neex na rek. Waaye Yàlla dogal suma digganteeg moom mu jeex. Waaye bu neexul, neel neexul. Waxtaan wax dëgg ca la. Waxal ne neexul. Su neexee neel neex na. Parce que sëy boo gis, xamal ne xoolal léegi. Billaahi wallaahi tallaahi. Am na góor ñoo am jabar te ba ñu gëjee xam góor lañ yor wala jabar lañ yor, ñaata kenn xamul ñaata at la. Seetal loolu, góor gu am jabar muy jigéen nekk ak yow, nga xam ne 10 at Yàlla xamoo góor nga yor wala jigéen. Mu di la tere boppam te ngay joxe dépense, joxe lépp, lépp, lépp nga koy def. Waaw, lépp nga koy def. Mu ngi fi. Du jeex. Mu ëpp fi mu ne nii sax. Waaw. Loolu kay balaa caa ngeen tas. Tas leen rek moo gën. Moo gën lii. Parce que nga koy tere sa bopp. Mooy lan? Naan ko bu malaaka yi taxuloon ak nangam nangam. Moo loolu ay malaaka mooy lan? Malaaka kenn sëyalul malaaka. Dañ ne la boo teree sa bopp sa jëkkër, malaaka yi dana la rëbb, rab yi dana la rëbb, lépp lu Yàlla bind dana la rëbb. Luy rëbbum Yàlla mooy doo daje yërmande Yàlla abadan. Boo doon julli du ngeen daje, booy woor du ngeen daje, booy natt asaka du ngeen daje, booy loo mën a def doo daje yërmande Yàlla. Wa ataa zawjaha waay. Na topp jëkkëram. Boo toppee sa jëkkër nag baax na. Waaye bu fekkee toppoo sa jëkkër, di ko fitnaal, di ko méttal, ah, doo am li nga bëgg de. Déedéet. Yu ma mujj baaba mujj bi ngal bonata. Waaw. Tukulóor nee na bàyyi bu baaxee ndey baax doom baax. Waaye bu bàyyi baaxee bo bonee ndey bon doom bon. Waaw. Kenn mënu ci dara.
Ba njëkk dañ doon wax sëy sutura, mais léegi oustaz, ñu bari gis ni sëy amatul sutura, ndax lu waay dund ak sa jëkkër, bu tàggoo amee, ku ci ne toog ca penc ma nettali weerante.
Bu tàggoo amul sax loolu day am. Bu tàggoo amul sax sama jëkkër nii la cuucu bi toll, ngay dégg cuucu bi.
Yàqante bi.
Yaa yàqante bi. Te ci sëy ba, ndaw sang ci sëy bi. Ndaw sang ci sëy bi, góor gaa ngi ci sëy bi. Kii daa man di sama góor, sama jëkkër bi mu yore ni mu comme mbaam rek. Kii naan as cuucu la ak yooyu kay, yooyu jiitu kay. Yooyu moo jiitu. Ji nga sutura dafa baax.
Ti kat yaa ngi am ak moom doom. Ti doom yi nawle lañu. Nawle dañ koy bàyyi xel, waaye kenn du ko sa seetaan. Waaw, doom yi nawle lañ, nawle dañ koy bàyyi xel, waaye seen yoon. Loolu nag li ko indi mooy li ma la wax rek. Sëy yu jëkk ya bokkul ak sëy yu mujj yi. Sëy yu jëkk ya mooy sëy boo daan dem dañ naan la bu fa jógee ci suuloo ko baa mu suul la rek. Na nga suulante leen. Ne la suul baa nga suul ko, loolu laa daan sëy. Waaye léegi amul lool. Boo da ngay gis ku bokk ci natt di sëy, ñu xanaa ñu te ñu dindi natt, dindi lan? Waaye bàyyi leen ma nga léegi dama koy sëyti ñëw, dama koy sëy léegi ma ñëw. Waaw. Su demee ñëwaat. Waaw, loolu su demee ñëwaat loolu nag ah.
Pare wuñu pour sëy.
Pare wuñu, ah, pare pour daal, parce que pare pour sëy doo def loolu. Ku pare pour sëy doo ne ma bàyyi ma sama place, bàyyil ma ko fi. Sa place loo ko fi bàyyi? Yow sëy nga koy dindil. Xam ne da ngay suulante, waaye suulante amul. Kenn du suul sa morom. Sëy buñ suulante sa morom, xanaa boo góor gi jox ko lu ko rey, baa ndaw si jox góor gi lu ko rey, kenn ku ne daal mën naa jox sa morom lu ko rey. Waaw, nga suul ko nag di jooy jooy naa fekk. Waaw.
Ci sëy jigéen na sonn na.
Ah.
Muñ naa ba sës.
Ah, muñ naa ba sës. Da fekk sëy amu fa rek. Sës, muñ nga ba sës, dara amatul. Koo dégg mu ne sës naa rek, affaire ba amatul. Xaalis amatu fa, góor ga yoratul. Ku ñàkk daal sës naa mooy sës naa ci ñàkk ga. Sës naa kon damay bàyyi. Waaye bu fekkee da ngay sëy ngir Yàlla, sëy ngir Yàlla nag moo jafe. Waaye sëy ngir sa bopp, sëy ngir dara yomb na. Bu dee nag da ngay sëy ngir alal, ah, mu ngo su alal ji jeexee nga bàyyi. Su alal ji jeexul nag doo, buñ la doon rendi sax doo bàyyi. Kii sëy ngir alal, buñ ko doon rey sax ndax fekk alal jàng fa doo bàyyi. Waaye ki nga xam ne dafay sëy ngir alal, alal ji jeex moom dem na yoonam, day dem yoonam.
Oustaz, pour tëj foofu noonu rek, ndax ñu bëri dañu koy seetlu à chaque fois yu mel nii bu amee, jigéen mooy ëpp li muy génn di wax. Sëy, jigéen ñi ngi dund lu metti, góor ñi ngi dund lu metti, waaye mbir mi ba mu xewee à chaque fois rek borom kër ndaw si bu ñu ko laajee damaa bëgg sama jabar lay wax. Tey la soogee sénégalais soogee daj ci ndaw li, ndax jabar ji jut wax li mu doon dund ak borom kër.
Góor gi daa bëgg jabaram.
Waaw.
Ndaw si.
Mooy soogee wax li mu dund ak borom këram ba coow li yegg si fii.
Waaw, waa ji ne moom daa bëgg jabaram.
Waaw, moom musul wax lu ñaaw wala loo xamante ne dañ koy xeeb ci soxna heure boo ko laajee danaan damaa bëgg sama jabar.
Ah waaw, daa bëgg jabaram, jabar yi war naa gore nag, bëgg jëkkëram moom itam. Ndax itam lu ñaar bu ñu àndee, am na koy xam di ca bàyyi, am na koy dégg di ca bàyyi, am na koy gis di ca bàyyi ci ñaar ñu ànd. Ñaari gor a mën a ànd, ñaari gor ñoo mën a ànd, waaye ñaari baadoo la mënuñoo ànd.
Mën naa ci biir kër génn ne neex na.
Parce que gor day goor ci dara. Soo goree du métti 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 ba nga ne métti na. Soo gorewul nag bu dara ne piib rek nga départ. Gore nag moo yombul. Ñaar ñu gore ñoo mën a ànd. Ñaari gor a mën a ànd, ñaari gor a mën a ànd. Xanaa déggoo li ñuy wax dërëm ak dërëm a mën a ànd. Dërëm ak dërëm rek. Waaw, baadool ak baadool rek a mën a ànd. Waaye gor ak gor bu ñu àndee rek mu neex.
Amar, bismillah.
Waaw, man ci beneen question laa bëggoon ñëw, ndax vidéo boo xamante ni benn imam la ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk jumaa ji. Ñu amoon benn polémique boo xamante ni ba ay arrestation sax am na ci. Li nga xamante ni nag moom la ñu laajte mooy ñoom biñ demee ba foofu ca tribunal, imam bi daf ne dañ ko doon dóor à cause de jag bi nga xamante ni mi ngi koy jag ci bu leen di jiite. Ñu bëri nag ne non non, li tax tamit ñun ñu dóor ko mooy jag yi da doon ëpp.
Jagi la.
Gàkk yi ci bu daan jiite.
Càng yi.
Da daan bëri trop.
Nga lan?
Daf daan bëri bu daan jiite.
Gàkk xanaa?
Waaw, gàkk. Waaw.
Dakar.
Daan bëri. Léegi nag mu am ci ñoo xamante ni mere nañ ko si loolu ba daan ko wax ni bul jiiteeti. Ba benn jour fajar mu dem di jiite ji, loolu dabat ko. Mu am si ñaar ba ñett ñoo xamante ni dañ ko nee na dañ ko dóor ci d'après li nga xamante ni imam bi loolu la. Moom it mu def plainte foofu ca tribunal ba ñu arrêté ñooñu. Mais maanaam tey loolu lan lañ ci mën a wax ci ñi nga xamante ni moom mooy lislaam?
Waaw, mais ilimaan day gàgg, ku dul gàgg amul. Gàgg ilimaan bu dul gàgg sax matul imaam. Parce que ilimaan daa war a gàgg. Parce que gàgg nag itam ñëpp fi lañ ko fekk. Waaye boo gàggee ñu dóor la. Ah, loolu du wax ci di.
Ku gag ñu dóor kon kay na bàyyi jàkka ja rek. Waaw, man kay bu di loolu ma bàyyi leen seen jàkk. Gag moom kenn mënu koo ñàkk a def ci kuy jiite. Waaw, ndax man ngaa jël juum, man ngaa jëlaat juum, loolu dara nekku ci. Waaye nga jël ko di ko dóor elimaan ak dóor nag yow itam yenul maana. Elimaan kenn du ko dóor ndax gag bu mu gag. Nga di ko dóor mu porte leen plainte, ñu yóbbu leen police. Waaw, ñoom daal jàkka yéeg bëri na problème waaye na ngeen xam ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan. Yàlla nee na jàkka maay borom, kenn moomu ko ku dul ko fay jaamu ji. Nañ jël sama jàkka yi delloo ma ko, nañ delloo Yàlla jàkka yi. Waaye suñ jàkka ji ngay def nii, suñ jàkk kenn du fi def nangam, da nga naan néegu Yàlla bi kenn du fi def nangam. Waaw, waaye léegi jàkka Yàlla nii Yàlla moomatu ko, jàkka yi nit ñee ko moom. Waaw, jàkka yi nit ñi rek, jàkka yi diw ngay dégg.
Macha Allah. Dernière question rek ñu tëj ko ci li nga xamante ne mooy defeere boobu ñu defeere Bah Diakhaté ak beneen imam bi nga xamante ne génnoon nañu wax bi Sonko recevoir rek ki nga xamante ne mooy ñu yor wàllum ñaari borom tur yooyu. Du ma cité sax. Ñu gis ni ñoom bi ñu si waxee, procureur da leen jël waaye defeere leen. Est-ce que tey yoon may na ñi nga xamante ni am nañu droit wax ci li nga xamante ne mooy nanguwuma ni góor jigéen war na fee mën a doxal wala war nañoo mën a recevoir ki nga xamante ne moo di góor jigéen? Yaa oustaz, yooyu kàddu.
Est-ce que yow déglu nga kàddu yi?
Déglu nañ ko.
Déglu nga kàddu yi.
Li ñu wax ñoom, si li ñu wax lañ leen jàppe.
Waaw.
Kenn ki dafa toog yëkkati ay kàddu jëmale ko si Ousmane Sonko.
Dama ne ndax kii lam yëkkati déglu nga ko?
Waaw, dafa tontu Sonko. Dafa tontu Sonko, mais da si teg ay saaga. Ne warul recevoir diw, mais ay saaga la si teg.
Waaw.
Ay saaga.
Waaw, saaga yi itam en tant que ne sa njiitu réew.
Waaw, loolu
Saaga yi itam te du teggin. Saaga du sutura, du teggin. Saaga bokkul ci dundu doomu aadama. Ngay tiim nit di ko saaga, surtout sa njiitu réew. Waaw, koo xam ne muy premier ministre nga tourné di ko saaga, loolu rafetul. Nit ki loo ko mere mere, sedd cër sa digganteeg moom, loo ko mere mere. Bi ci des mooy gis nga, ma wax leen ko te ma wax leen, ma waxaat leen ko. Borom ñaari tur yi ngay bañ a tudd mooy góor gu jigéen, mooy góor gu ñuy juutal di ko sëyee. Waaw, ka koy juutal di ko sëyee ak kañ juutal di ko sëyee ñëpp la ñuy rey. Kooku du am ci réew mi, wala bu fi amee dañ koy nëbb. Jarul wax. Góor gis nga nag, njort di wax baaxul, njort di wax baaxul. Nañ ci am lu leer doo ko wax, waaye di njort di wax wala ñaaw njort di wax, loolu doxul. Sénégal nu fi góor jigéen nekkee? Sénégal mënu fi nekk. Mën na fi nekk ci nëbbutu, waaye mënu fi nekk ci feeñ. Waaw, moom li mu wax lu ci ne parewuñu pour mu nekk fa. Waaye ku parewul kay parewoo, parce que affaire góor jigéen yuy ngeen kenn mënta fexe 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 ba góor jigéen am ci dëkk bi. Góor jigéen bu fi amee, réew mi dana tàkk jëreet. Waaye nag nga njort dal ci kaw nit, waxal ko lu ñaaw, loolu doxul, doxul. Da ngay am lu la leer. Boo amee lu la leer sax waroo ko wax, waxuma la ba nga amul lu la leer. Boo amee lu la leer waroo koo wax, parce que boo ko waxee ñu jàpp la, te buñ la jàppee teg la ci yoon, parce que charte yi nga xam ne moo war a daje pour ñu dëgëral nit ne diw mii góor jigéen la, charte yi dajewul, condition yi dajewul. Condition yi yëpp na daje nga doog ni kii góor jigéen la. Ñoo ko fekk que mu mel ni ku kuur gu ne ci gënnam. Waaw, comme grande mosquée ki ñu fi jàppoon ak yeneen ak yeneen ñoo xam ni fekk góor mu juutu, waaye itam fu cabinet yi génnee nga defa def sa awra, loolu ñàkk teggin la rek, ñàkk teggin la. Loolu du am ci réew mi. Aussi coow li dafa bëri, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen. Day leen wax ne góor guy sëyee morom ma, waaye góor jigéen mbindeef la, mbindeef mu Yàlla bind la. Kooku day am li góor am, am li jigéen am, mooy góor jigéen. Ñun suñ daara yi ba ñuy jong amoon na fa xale boo xam ne góor jigéen la.
Médecin bee ma woo ba ma ñëw, booba médecin militaire yi la. Moo ma woo ba ma ñëw, mu ne ma xale bi am na góor jigéen la. Parce que dafa ma ne ko luy góor jigéen? Mu ne ma day am awra góor, am awra jigéen. Kaay kaay xool ko. Ma ne ko Yàlla tere, xooluma ko ba léegi, xooluma xale. Waaye xale boo gisee dafa rafet comme jigéen. Waaw, dafa rafet comme jigéen. Kooku la ñuy wax góor jigéen, muy xunsa mushkil, mooy góor jigéen. Kooku bu leen ko bañ a tudd góor jigéen la, kooku mën nañ koo tudd. Kii nag ñaari saay-saay lañ yoo xam ne dañoo xajee xaje ba seen xaje ëpp, ñu far ko feeñal. Kenn ki juutal morom ma, sëyee ko. Ki ko juutal ak ka ñu juutal ñëpp dañ leen di rey, dañ leen di jam, di leen jam, di leen jam, di leen jam ba ñu dee. Buñ paree sang leen, sang leen, wooma ma jullee leen. Parce que ñàkk faydaa leen di jullee, ku amul dara jaa leen di jullee, ku amul dara moo, ku amul dignité ci diine moo leen di jullee. Ma jullee leen, ñu yóbbu leen ci armée lu jullit yi, suul leen, ndax jullit yi mooy Yàlla lañ, ñu suul leen fa.
Ñi naan góor jigéen kenn du ko suul ci armeer.
Waaye yow Waaye yow dañuy wax rek. Góor jigéen ak góor gu am jabar ba pare njaalo ñoo yem. Góor bu amee jabar ba pare njaalo, dañ koy jamat, di ko jamat, di ko jamat, di ko jamat, di ko jamat ba mu dee. Ñu sang ko, sang ko, jullee ko, yóbbu ko ci armeel jullit yi.
Kenn réew mi kenn dundatul de. Réew mi kay ñëpp jeex nañ, oustaz.
Ah, neel jeex na. Dégg nga, noonu lañ leen def. Seetal, et pourtant ñu ngi coow rek lii, te lii mat naa coow.
Góor jigéen ak góor gu am soxna di njaaloo ñoo yem àtte.
Ñoo yem àtte. Góor jigéen ak góor gu, du ma ne góor jigéen, góor guy juutal góor. Ak jigéen ju am jëkkër njaalo ak góor gu am jabar njaalo ñoo yem àtte. Dañ leen di jamat, di leen jamat, di leen jamat, di leen jamat ba ñu sedd guy, ñu sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen ca armée lu julli yi, suul leen fa. Sa yoon nekku ci. Nit ki bu xasee dee, sa yoon nekku ci moom, Yàllaa ko yor. Su deewul lañu sant, su deewul ñu àtte. Mais xoolal loolu, ti kay déggu ko wax, kenn du ko wax. Góor guy njaalo kenn du ko wax, jigéen juy njaalo kenn du ko wax. Waaw, góor gu am jabar njaalo nii lañ koy def, jigéen ju am jabar njaalo nii lañ koy def, góor gu ñuy juutal di ko sëyee nii lañ koy def.
Àtte góor gu am jabar njaalo, lan lañ ko nar a àttee ci diine?
Déggoo li ma la xanaa yow?
Jamat ba mu sedd.
Bañ koy jam ba mu sedd. Dañ koy jam, kenn du ko rey directement, dañ koy rey indirectement, di ko jam, di ko jam, di ko jam, di ko jam ba mu sedd guy, ñu sang ko, sang ko, jullee ko. Ku koy jullee du doon borom daraja de. Borom daraja du ko jullee. Ku néew daraja ni man moo koy jullee. Ñu yóbbu ko ci armée li, suuli ko. Voilà. Su dee jigéen ñi noonu, su dee ku ñuy juutali noonu, ñoo bokk àtte foofu. Foofu ñoo fi bokk àtte ñoom ñëpp. Waaye doo dégg ñu wax ci bii. Te fi mu ne boobu ni mu bëree maar day taali. Jigéen ñi am jëkkër njaalo kenn xamul nu mu toll. Góor ñi am jabar di njaalo kenn xamul nu mu toll. Te kenn waxu ci loolu. Te loolu dañ cee war a wax. Kenn waxu ci loolu. Te seen àtte mooy loolu. Dañ leen war a jamat ba ñu dee. Jamat leen ba ñu dee. Ñu sang leen, sang leen, jullee leen, yóbbu leen ca armée li julli yi, suul leen. Góor gi ñu juutal ak góor ki ko juutal ñoo yem. Ak góor gi am jabar njaalo ak ndaw si am jëkkër njaalo ñoo yem. Bépp jigéen bu ko dégg nag te am jëkkër njaalo, na jàpp ni nii lañ koy def. Bépp góor bu ko dégg te am jabar njaalo, na jàpp ni nii lañ koy def. Mu jeex. Suñu amul jabar nag, ñu dóor leen azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Suñu amul jëkkër, ndaw si nag bu fekkee amul jabar, amul jëkkër, góor gi amul jabar, bu njaaloo dañ koy dóor 100 yar, ku ci ne 100 yar. Waaye bu ñu xasee am jëkkër nag, ku njaaloo ti dañ koy rey, dañ koy rey. Waaw, jógal waaye yow dem toog fa lii itam, bu njaalo dañ koy rey, parce que loolooy àtte bi. Waaw, loolooy àtte bi.
Oustaz, nit nekk borom ñaari tur, liggéey boole leen, nga xam ne kii borom ñaari tur la, da ngay séq ak moom liggéey gi wala da nga koy teggi ndax borom ñaari tur yi mu doon?
Xam nga yéen mbir mi da ngeen koo diisal ba mopp.
Waaw, te Sénégal tamit ñu bëri tamit loolu dañuy bëgg mu leer.
Da ngeen koo diisal ba dégg naa ko naan du ngeen toog waxtaan, du ngeen def nii, du ngeen def naa, du ngeen def naa. Waaw, fu mu romb waroo faa romb, fu mu jaar waroo faa jaar. Waaw, kon ndaw si nga xam ne am na jëkkër nag ci njaalo,
Toggal waa kër gi ñuy lekk.
Waaw, di toggal waa kër gi ñuy lekk. Ak góor gi am jabar di njaalo di joxe dépense ñuy lekk. Nañ wax ci boobu. Benn la. Jigéen ji, góor gi ñuy juutal di sëy ak moom, dañ koy rey. Ka ko juutal dañ koy rey. Buñ ko nuñ koy reyee, duñ ko rey directement, indirectement lañ koy rey. Jamat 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 ba mu sedd guy, ñu sang sang ne ana Iran julleel kii, ma jullee, ñu dem suuli ko ci armée julli li. Léegi nag lu ci Yàlla def moo xam, Yàlla xam. Waaw, su dee góor gi nga xam ne am na jabar mu def njaalo, dem njaalo, am na jabar njaalo bañ jàpp ko, loolu lañ koy def, dañ koy jamat ba mu dee. Jigéen ji am jëkkër njaalo, dañ koy jamat ba mu dee, jeex na, ñu sang ko, sang ko, jullee ko, dem suuli ko. Ñoom ñëpp ñoom ñoo yem foofu, ñoo yem foofu ñoom ñaar. Waaw koy.
Mais fi ma laajee, nit góor jigéen la, liggéey war leen a boole, waroo leen toog wax, waroo leen séq dara, waroo leen def lenn.
Kon liggéey boobu nu ngeen koy def nag? Liggéey ba noo koy def?
Parce que nee nañ boo xamee ne lii moom la, waratoo séq ak moom leen.
Ma ne liggéey ba kon noo koy def? Kon kay bàyyil wala moom mu bàyyi. Sutura Yàlla ak a yaatu, sutura Yàlla ak a yaatu, sutura Yàlla ak a yaatu. Bari na koo gis muy góor jigéen piir boo xam ne dañ koy juutal, ka koy juutal a ngi taxaw, moom mi ñuy juutal a ngi toog, nga di leen xam ti doo leen xàmme, nga di leen xam ti doo leen xàmme. Waaw, nañ leen bàyyi xel suñu bopp, nañ leen bàyyi xel suñu bopp ci xaraam yépp. Boobu xaraam na, jigéen am jëkkër njaalo xaraam na, góor am jabar njaalo xaraam na, góor juutal góor xaraam na, ñoo bokk àtte ñu leen di reye. Waaw, kon nag nañ wax ci boobu, wax ci bee.
Mais Sénégal oustaz, njaaloo góor gu am soxna pour ñoom loolu du problème. Jigéen ju am soxna mooy problème. Jigéen ju am borom kër mu njaaloo, loolu lañu def problème.
Ñëpp nag problème lañ. Góor bu amee jëkkër, bu amee jabar, su njaaloo dañ koy rey. Jigéen su amee jëkkër bu njaaloo dañ koy rey. Suñ leen reyul ñu bàyyi ba ëllëg ba ndajeeg Yàlla. Buñ ndajeeg Yàlla nag, Yàlla xam na lu mu leen di àtte. Waaw, di nga gis nga buñ dajeeg borom bi, suñu borom foofa dee amaatu fa, ku dekki dootoo dee. Waaye nañ leen teg lu méttee ni dee, lu méttee ni dee danañ leen ko teg foofu. Waaw waaw, parce que dee amatu fa. Kon nag lu méttee ni dee lañ leen teg. Waaw, loolu du laa ilaha illallah. Góor jigéen, góor gu juutal góor daal moom doxul. Fu cabinet yi génnee, man waxuma dara, waaye salte ga, salte gi rek laa wax. Nga di ko xalaat, sa xel di ko xalaat, góor di juutu, nga féete gannaaw, yéen ñaar ngeen di sëyante. Waaw, bu dee man su góor ga ne moom yàgg mu cabinet nga xam, day moom yàgg mu ne pare ci sa kaw, da nga xam ne mu weer nangami weer. Ah, amoon na fi. Waa ana Macky Sall tey liggéeyu fi, liggéeyul jam ñaajo, liggéey na fa liggéey bu rëy rëy rëy. Sénégal liggéey na fi liggéey bu rëy rëy. Dañ noonu mënta dem, da koo jël waaye du dem. Macky Sall nangam nangam, Macky Sall, Macky Sall dem ba romb dem, def fi lim fi def lépp ba daal dem. Sénégal nag gannaaw nanguwuñ ko def lu baax, seen affaire la. Man daal lu baax lu baax laa ci xam. Man daal ku def lu baax ma wax, ku def lu bon ma maandu ci yow. Waaw, ku def lu baax ma wax ko, ku def lu bon ma maandu ci yow. Waaw, man daal lu baax laa xam, lu baax laa xam, lu baax laay def. Man daal lu baax laa xam. Lu baax moom soo koy def, man loolu nangu naa koo wax, nangu naa koo siiwal, nangu naa koo def fu ne. Waaye leneen la ca des moom sama yoon nekku ci. Man daal du ma dugg ci yëfu jàmbur ngoo. Waaw, du ma ci dugg de yëfu jàmbur. Non non non, parce que jaru ko. Waaw, de Sénégal liñ bëgg muy ñëw naan la waxal ci nangam nangam, looy wax, looy wax, looy wax, amul leen looy wax.
Nit ki bu defee lu mu warta def, da nga koy woo yeddu ko. Ne ko: "Ah, wax nga tey de, waroo koo wax. Li nga def tey de, waroo koo def. Bu ko defat, dégg nga ko." Mu ne: "Ah, dama juum." Mu yem fa. Waaye doo ko jël di ko weeje, di ko wili pande ci rajo yeeg télé yeeg, ku ne ne xamoon naa nangam. Te yow yaa ngi ànd nag moom ba nga xamee loolu, yaa ngi ànd ak moom. Yéen kon kay yow looy wax? Yow ba nga xamee ni kii nii la mel, yaa ngi moom a ngi ànd ba tey. Bañ ko jàppee ne ngay doog a wax li ngay wax. Loolu du wax ji. Kenn ku ne na maandu, kenn ku ne na xam cëram. Te réew mi kat, ku ne sa wàll ngi ñëw de. Ousmane Sonko mii ma gis, ku ci dof dof lu ba mu téye la, lañ ko defoon dana la ko def. Lim mosoon yëpp da nga ko mosoon. Te muy dëgg nag. Waaw, yow itam yow gouvernement bu amagul weer, amagul 2 weer, amagul 3 weer, amagul 4 weer, ku ne commencé wax. Aha, baax na. Niñ leen may, bàyyi leen. Gis nga, ku ne ne liggéey. Man maa ngi sama liggéey, man maa ngi jaay radi, di jaay ndox, di jaay glace. Ñëw nga fa. Gis nga ko.
Jënd naa ci.
Mu nga, man loolu laay def. Waaw. Bu jëkk ndaamaraas laa daan jaay. Waaw. Mais lu may wàññi, wàññiwuma dara. Soo demee ci YouTube bi, defe naa am na fuñ ko def. Bi may weccee ko weccet bi, mais kenn xamul nu mu toll. Loolu dara nekku ci. Ku ne na liggéey rek, ku ne na liggéey. Waaye bu ñëpp bëggee sas Jomaay liggéey bi wala sas ko Ousmane Sonko, du sotti. Ku nekk na jàpp ci dara rek. Ba ngay xaj ci lële, boo xaju ci lële ba tey lii xaj nga ci. Nga nekk sa liggéey. Du yéen a ngi nii yor seen kii. Lu leen ko tee sànni naan nañu dimbale, nañu Jomaay dimbale. Yéen a ngi yor seen site. Mais c'est ça. Ku nekk lam yor na ko dundal rek. Ku nekk lam yor na ko dundal. Ku nekk na góorgóorlu. Ku nekk na jàmbaar. Jeex na. Li ci des amul solo. Daf ñuy tàddeel, dañuy tàddeel rek, dañuy tàddeel rek. Du amul benn njëriñ. Amul benn njëriñ.
Amul benn njëriñ, mbokk yi, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne xëy na comme ni ñu ko waxee rek, seqoon nañu ko ak moom saa su ne, lépp day doon njëriñ ci askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Ñu ciy bëgg bu baax a baax a baax, ndax kàddu leeral yi rek la ñuy xaar ci moom saa su ne, muy suñu papa di Oustaz Iran Ndao. Ñu amaat mbégte bu baax a baax a baax ci am ak moom jotaay. Xam naa ñu bàyyi la rek, su fekkee am na loo xamante ne bëggoon nga si ñëw ak sénégalais yi te ñëwuñu ci rek, ñu bàyyi la nga génnee ko, Oustaz.
Alaaji, yow ku garaaw nga. Moom de li ma wax rek, nañ leen di bale, nañuy toloore. Gis nga man, li ma dégg yëpp ci àdduna, su ma ko doon kaas, kon du ma doon Iran. Li ma dégg yëpp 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 ci àdduna, su ma ko doon kaas. Waaye anamu amul njëriñ. Looy kaas? Parce que doon wax loolu la bëgg nga kaas. Far bul kaas rek. Niñ leen ñu ànd ak dal, di tolore, di jéggale, di jëllale, di muñalaate. Ñuy wax itam, ñuy xam li ñuy wax, di seet li ñuy wax, di xool fi kilifa gi ñu jëm, lépp ñu seet ko. Buñ ko defee lépp dana baax. Waaye bu fekkee ne ku ne boo génnee rek yaa ngi wax lu la neex, ah, du baax de. Nañ leen ñu demee xel, nañ leen demee xel, nañ leen demee xel, nañ leen demee xel. Wasalaam.
Wasalaam mbokk yi, muy kàddu yu am solo ci jotaay bi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jot daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.